Nii.
Waaw, maa ngi nii gars.
Mais am nga jàmm?
Sant alhamdulilah.
Mais jàmm ji mi ngi lay sonal de.
Waaw,
Waaye da nga leer de.
Waaw, temps baa bul tooñ.
Wala nga nekkul si oto bi moo tax nga leer naa yi, gis naa lool.
Non, bàyyi loolu, mais.
Wóor na Yàlla.
Ngay dooram moo ma doon gënal nag, yaa ma gën a xam.
Ah, man naa gis naa da nga leer quoi.
Sa waay mooy loolu.
Mais fii dama la woo pour am lu ñu waxtaane ma ak yow quoi.
Ah.
Billaahi.
Mu demee noonu.
Sama jabaru grand bi.
Waaw.
Laa bëgg maa ngi ñaan jëli ko quoi.
Jëli ko moom ni ma grand doon tegal ba tey ñëwul.
Non, ñëwul keroog dama fa dem.
Waaw.
Mais fekk ma fa ay parents quoi. Léegi ma waxtaan ak moom rek retourné.
Waaw.
Léegi dama bëgg ñu ànd ma ak yow ñu dox si quoi, yaa ma gën a xam.
Waaw, d'accord, loolu problème effectivement bëgg naa la ko tegal.
Non, sama ko benn xam bu ma la ko waxee nag moo koy nangu quoi.
Maa def loolu.
Xam nga grand bi bul ko topp quoi ci li muy def.
Grand mooy loolu quoi, moo dama ko expliqué ba sonn mais nangu ma comprendre.
Xelam moo matul quoi, te noonu la.
Yàlla noonu la demee.
Mais après nu poussé pare daal, après maa ngi yow noonu waxtaan.
Amul problème.
Sa sëy bee. Waaye nag sa jëkkër ji lim ma def, lim la def metti na ma torop, ndax daf laa toroxal sa digg nawle, ndax doxaan moom góor gu baax du ko def.
Si yaay, man moom dimbali maa wax sa âge bi moom xëy dama kaa jël teg ne delluwaat samay 18 ans.
Ah, man kat damaa gis ne fan yi moom la nga daan.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ni ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Ci loo leen ne?
Ñoo ngi fi.
Maman?
Waaw.
Ça va?
Ça va.
Fatou?
Maguette.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Namm naa la.
Ah, ma yegg si biir, bàyyi leen ngeen wax.
Maman, doo toog?
Maa ngi dem.
Yaa ngi ci jàmm? Ay yow, namm naa la jàng. Ci loo ne? Ba ma déggee ne daal da ngaa daw.
Xam nga góor léegi moom.
Mbaadu?
Góor léegi rek doxaan ñoo ko dàq si léegi.
Wut di doxaan.
Waaw.
Man de sama doon yow la damay pare.
Man rek.
Waaw.
Avec man rek. Sama pare fépp nag.
Def delluwaat say 15 ans laa la wax, di tël xale yi di leen def noo xam ne Fan yi ci li ma ne.
moom ci li ma ne. Ki may kii laa wax de. Ci jóge ma fépp nag.
Ma ne la fan yi ci li ma ne.
Yow.
Lan?
Tee ko foofu rek, jigéen moom noonu lay def.
Maa la ko wax.
Tee ko noonu dégg
Ëpp na. Ci loo nekk nag?
Maa ngi Mu jóg moom ma dara.
Yaa jogo ma nii daal di simple. Ci weeru koor bi nii.
Xam nga boo dugg ci néegu sëy moom.
Ay waay, dellu sa kake.
Ah, jongo ma dara.
Sa doom bi xanaa daa nekk ci maamam.
Simple rek moom ci maamam.
Ah, man de li ma lay digal moom, su boo amee sa ku baax dem ca nag, waaye góor yi léegi moom soppate bul wóolu.
Soppate bul wóolu moom.
Xam nga rek.
Xale yi jigéen ñi moom dañuy ñëw nangu sa jëkkër.
Waa, man nag aw ma toogaay. Ndax dama doon dem marché, daana xaar ma jaar fi parce que dama la gëj a gis.
Tooga.
Dafa sama alaaji bi. Waaw, dafa doon dogu tey.
Dëgg la, jigéen ñi moom day pare moom.
Gis nga.
Ñoo dama gunge waale la.
Nan dem.
Waaw, yaakaar naa ko de, côté bii la.
J'espère que koñ bii lay doon, ndax ma am na jàng yu fi ñëwoon.
Waaw.
Fii la woon quoi.
Waaw, côté bii la kay, yaakaar naa.
Xam naa daal peut être kër bii nii bu fi yeggee fi lay doon.
Waaw, fii sax gars.
Waaw, fii la kay.
Fils.
Waaw.
Nom naa la.
Maa ngi lu bari.
Yaa ngi nii ah.
Maa ngi nii.
Nekk sa xaalis.
Nekkuma dara.
Naka tey koor gi?
Tey mu ngi nii rek.
Yaa Est-ce que yaa ngi woor?
di tàng. Waaw, gisoo ma ni ma sol nga naan ma est-ce que yaa ngi woor?
Mosoo am jom.
Waaw, damaa woor.
Leer na ma ne wóoroo.
Waaw, damaa woor.
Moom pour yow rek. Boo wooroon baax na, yow mii sa kanam gi boo xool xam ne wóoroo.
Woor naa daal man.
Mais sinon nag.
Maa ngi nii.
Nooy daaxee koor?
Ah.
Yow. Nooy daaxee sa koor, toog yow sa téléphone di rek.
Te xoolal téléphone bi, gis nga mu ngi commencé toj.
Moom sa bi yaa ko du ma ko jëndaat.
Ah, mii dafa commencé toj nag.
Xam nga ne Téléphone yi dafa
Gisoo ko, Zal laa ko aalan, Zal laa ko aalan, Zal dem. Xaw ma man fu Zal dem.
Booy boobu waxuma la woon nga jëndoo kër gi xanaa.
Bàyyi Ah, man kay Zal yow da di xam rek, dama ko ñemental ak ni mu nekk sama rakk, sama yaay.
Toppal ak ni mu nekk sama rakk nii rek, mais wuy ma.
Loolu la rek.
Bëgg naa ngoon nga doxantu gaala, dégg nga.
Ah, moo tax nga triste nii.
Waaw, gis nga de, mooy loolu, xam nga rek. Soxna si nekku fa.
Nii moom mosoo nay ñëwee sama kër.
Soxna si nekku fa.
Ah, kon ba mu demee ba tey
Ba mu demee ba léegi ñëwul. Fan yii yëpp Mor mooy obligé di taal ndogu ak yooyu noonu.
Ay, loolu moom.
Te xam nga man moom yaa ma gën a xam.
Loolu moom rafetul.
Mooy loolu, en tout cas daal ngoon. Jaaral gaale.
Amul problème.
Nga ñëw teg waaw ndogu li, ñu toog yaatal ba benn instant, mooy loolu.
Loolu la.
Loolu rek la.
Amul problème, garaawul.
Moo ne woon moo taxoon ma ne xaaral ma jóge gaale ñëw toog waxtaan ceeg sew.
D'accord.
Ndax nga mën a ñëw tegal ma ndogu li et tout ça, yaa ma gën a xam.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw, kon léegi ci dama jaar ci casque bi.
Waaw.
Retiré Orange Money, jaar na dem marché.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw, amul problème.
Ok, baax na, ciao ah.
Waaw.
Ba ngoon, dégg nga.
Ciao.
Ok.
Ii, ay man. Man de waaru naa. Man Moodu mii moom. Ah, ëpp na. Day xulleere ba jabaram dem, man baatuma def noonu. Ah, jël ko. Ndax xam naa ne ku baax la, meram rek moo sikk. Xaaral ma ñëw dem tàggu ji Zara.
Ñu ko damay génn daal di jaar ci ndam seeti ko, man dama ko gëj a gis torop sax.
Maaleykum salaam.
Ndaw mère.
Waaw.
Waaw.
Ça va bien.
Yaa ngi jàmm.
Ñoo ci jàmm waa.
Maa ngi tey nag.
Gis yaa ngi nii rek.
Waaw.
Jàmm bu baax.
Ça va. Ana waa kër ga?
Ñoo fa kay.
An sa mag ji Fall?
Moo fa.
Mu ngi si jàmm.
Jàmm waaw.
Mbaa sonnu leen si yoon bi?
Non, non, sonn kay.
Ah, toog leen. Fatou, damay indi leen chaise yi ñu toog.
Man mi
Kon dañu toog. Ah, man de waaru naa ci sa doom te mënaloo ko dara. Abdou Karim.
Waaw, ok.
Damay indi leen chaise yi ñu toog. Xoolal sopp moom.
Fatou, na nga def? Yaa ngi jàmm.
Maa ngi am jàmm moom.
Daa mel da nga ñuy tëjal kanam de.
Tëjal ma kanam de.
Non, da nga ñuy tëjal kanam parce que ni ñëwee nii yow di la nuyu nga ni def ni ngay taxawoo nii.
Maa ngi am jàmm.
Mais ni nga waxee maa sa kanam lu ma wax da nga daa ree di kaf di ree mais di gisuma ko si yow.
Maa ngi am jàmm daal.
Sëñ bi moo ngi am jàmm la la sañ a wax, moo ngi am jàmm.
Mais yow it mère.
Sama doom ji de moom ni ngay yóbboo xelam ne dara baaxu ci ba mu ñëwee ba tey nekkul solootu summi kootu.
Déedéet waay mère, bul waxee noonu.
Loolu laay waxee de.
Kii ñun dañ koy def comme suñu rakk rek, wóor na Yàlla.
Waaye jëkkëram ji da kaa toroxal. Toroxal na ko torop si koñ bi.
Sëy moo demee noonu.
Tàng na torop si
Sëy moo demee noonu mère. Sëy moom il faut que mu naqari te ñëpp bokkuñu yam. Xëy na dafa juum rek moo tax ñu ñëwaat, mais nag maa ngi lay xamal ne la Fatou mii dañ ko bëgg trop.
Seen wax yi bari na de.
Waaw booy.
Waaw jëriñ jaani kii. Mais mère, daa mel dama leen xàmmee de.
Ah, ñii de ñooy kër yi Fatou yi.
Rek muuru.
Waaw.
Way doo ñëw nuyoo yow.
Waaw, mooy loolu noonu laa seq yow nuyoo.
Gars yi dañoo tàggee Mais ana kilifa gi?
Laa seq yow nuyoo.
Kilifa gi moo si biir, xaaral woo sama nijaay.
Waaw, woon na ko.
Loolu soob.
Naa kii day nelaw. Zal.
Waaw.
Yow da nga nelaw.
Mais lan la yow?
Damaa bëgg a génn.
Foo jëm?
Dem sama néeg.
Foo jëm?
Eh, damay dem, damay génn.
Toogal fii laa la wax.
Tooguma, sa yoon nekku ci yow, yow yaa ngi bëgg a exagéré de. Tooguma, damay dem.
Xam nga yow suñ la mayee benn nga jël.
Xam nga lan laa bëgg? Nga may ma sama jàmm.
Mayu ma la sa jàmm fee.
May ma sama jàmm laa yow.
Xam nga Xam nga lu ma la yëgal.
Zal.
Génnoo ko laa.
Zal bu ma dem.
Génnoo ko
Zal, Zal bu ma dem.
Fii laa la wax génnoo fan nga jëm?
Doxi samay soxla.
Xanaa du garab bu ñàkk jom bi ca nga jëm.
Zal, doxi samay soxla yow et puis xoolal bu ma ñëwee bu yow nga defar say bagage te xam ne kër gi yow doo fi fanaan man ak yow. Gannaaw bu ñàkk fayda bee moo mën a gënal fuuf ndax moo yor sama teraanga tóoj ma ba tóojal ma sama baat.
Juste defu ko.
Sa yoon nekku ci yow loo def.
Dara la def.
Yow loo def.
Waaye démb
1000 francs yi nga jëndee bon sax maa la koy jox. Bàyyi ma waaye Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma.
da ngay fen.
Eh, doxi samay soxla, sa yoon nekku ci.
Waaleykum salaam.
Ngeen def waay?
Ñoo ngi kay.
Maa ngi si jàmm baax.
Jàmm baax. Kilifa gi. Ñu ngi ziar de. Yaa am jàmm.
Maa ngi am jàmm baax kay.
Waaw.
Ana waa kër ga?
Ña nga fa kay.
Maa ngi si jàmm baax.
Ñu ngi jàmm baax baax. Waaw.
Baarikàlla.
Maa ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax kay.
Nu ngeen def ak coono yi?
Ah, coono yaa ngi nii rek.
Ana njaboot gi?
Ñu ngi fi rek kay.
Mbaa ñu ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm baax.
Ah, ñu ngi ziar de.
Delloo ziar bu baax.
Ñu ngi jégalu nag si yàgg ngay ñëw fi.
Ah, waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais fan yii yëpp ñoo ngi fiy ñëw. Mais buñ fi ñëw duñ leen fi fekk. Fatou rek lañ fi daa fekk.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ne nu sama parents yi nekkul fi quoi. Léegi si lañ retourné waat. Mais bu nu sañoon Fatou mii ba mu divorcé ñëw fii du fanaan te yegg si nu.
Mooy ba mu fayee.
Waa kay.
Da ngeen di wax ay waaye xam nga ne.
Waaw, mooy fay daal, waaw. Divorcé mooy fay.
Waaw.
Ba mu fayee ba ñëw du nu raw ndax ku nu bëgg la. Xam fi ñu ko teg nag. Xam nga sëy moo demee noonu. Il faut que muy am ay tolof tolof yooyu noonu.
Waaye yéen itam. Dogu mën a te Yàlla bu la dee dog. Waaye xamal naa la ne Fatou mii.
Waaw.
Bi ma leen koy jox. Jox leen ngeen di dóor mel ni mbaam. Taxut.
Dëgg la.
Dama leen ko may te Yàlla tax.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw. Xool sama digganteeg seen baay. Te xam ne seen baay moom.
Waaw.
Man ak moom nu ne def nañ ko nu ne.
Kóllëre, kóllëre.
Kóllëre gu ne def nañ ko.
Waaw.
Waaw. Kóllëre googu nag sama digganteeg seen baay.
Waaw.
Moom laay sàmm ba léegi.
Dëgg la.
Moo tax may kët sama doom Fatou mii. Ba ngeen ko bëggee ma may leen. Waaye xam ngeen ne bu doon yéen ak yéen rek du ma leen may Fatou mii.
Ah, déedéet waay góor gi.
Ah waaw, noonu laay waxee.
Ah góor gi, ñun daal ñoo ngi jégalu. Def
Noonu laay waxee, noonu laay waxee. Ndax Fatou mii bu ma leen ko may deram bi xam ngeen ne fa keroog Fatou keroog bi mu dawee ba ñëw ci kër gi. Ginnaawam gi bi ma ko ajalee sama rongoñ gi daa wadd.
Ah, njuumte la rek.
Sama rongoñ gi daa wadd. La Fatou mii moom mooy sama caat.
Dëgg la.
Mooy sama caat.
Dëgg la.
Bu ma soñoon day toog fii sama wet laa la wax, ku ko man di bëgg tamit yaa ñëw ci kër gi fekk si ko.
Ah, dëgg la moom.
Ah.
Dëgg la.
Lu ma may leen ko ngeen dem laa la wax yéen itam xaw ma nee na ma Yetu mel nii ngeen ko doon dóor, yetu mel ni sama yet wi.
Non, dafa juum rek, Dafa juum.
Déet, góor gi réeroo am rek.
Xam nga njuumteel ni ma la ko waxee rek.
Moo ma ko wax. Ah.
Sëy moom mënut a ñàkk ay tolof tolof.
Ah, yaayam a ngi daal.
Mais nag ñun.
Waaw.
As gor bu tooñee danaa ñoo tooñ, ñu ngi nungu na ne ñun ñoo tooñ. Ñu ngi leen di jéggalu nag.
Waaw, ñun kan war
Bu nu sañan tey ji kat.
Eh, noppil yow.
Bu nu sañan ngeen jox nu ko ñu yóbbu ko delloo ak moom nan meloon. Dinañ ko gën a téye, gën koo jàpp lii nii waatal naa la ne. du
Yaayam ji, yaayam ji bi mu ñëwee lu ne wax na ma ko. Nee na ma nijaay Fatou duutu dellu, Fatou
Du dem de, Fatou de bu demee maa dem.
Tëjal sa gémmañ, tëjal sa gémmañ, tëjal sa gémmañ.
Bu demee de maa dem.
Tëjal sa gémmañ, gënoo maa xam ne may def.
Man dew ma fenn.
Yow moom amut looy wax, toogal rek.
Waaw, mais
léegi daal moom.
Nijaay ñiy waxoo leen dëgg ngay xëcc ay kóllëre yu yàgg yooyu.
Tey la alxames. Tey la alxames.
Tey la alxames, waaw.
Samedi sa ngoon.
Waaw.
Bu ngeen ñëwee bu soobee Yàlla.
Man maa demul fenn.
Bu demee samedi ma dem dimanche de.
Bu soobee Yàlla samedi bu ngeen ñëwee sa ngoon.
Bu demee samedi ma dem dimanche.
Samedi sa ngoon bu ngeen ñëwee.
Ah.
Di ngeen ànd ak Fatou dem bu soobee Yàlla.
Mais kilifa gi.
Waaw.
Danoo bëgg nga jox ñu yóbbu ko léegi rek jàpp si.
Loolu moom.
Non, dimbali ñu rek, defal na loolu.
Ah.
Billaay.
Kon baax
nga ñu yóbbale, yaa xam nga yow moom yaa nu boole ñun ñëpp.
Oto ngeen yor wala?
Oto lañ yor, waaw.
Oto lañ yor, waaw. Kon baax na, mën naa leen ko jox ngeen ànd ak.
Man dama fenn.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Da ngay dem Fatou.
Damaa dem.
Waaw, defal ñaan rek.
Waaw, baax na.
Man daal sama nijaay jaaxal na ma.
Kon sama doom. Waaw, ñu def noonu rek.
Waaw, ok.
Ñu def noonu.
Jaajëf waay.
Waaw, nuyu leen ma seen
Waaw, ok Fatou. Dugal seen néeg, préparé say bagage.
Fatou préparé ñu dem.
Fatou demal rek, Yàlla baax na. Waaye dóor yi moom duutut amat.
Grand, sa rouge bi changé ko de. Grand, sa rouge bi doo ko changé.
Bon, yorul waa gars.
Boo yow ku war a yaru ko am caat lii leen di wax day réew.
Ñoo leen fi wax ban jox leen jabar ngeen di ruube.
Dama sonn.
Bilaa.
Dama dem marché.
Léegi daal yow man raati nii toog jàpp njaax.
Dama dem marché.
Waaw, marché mbaa marché neex na.
Marché neex na te damaa jàdd nag dem seet sama benn xarit.
Gis nga temps yi damaa wéet, soxna si dem na gàlle yi nii génne fi tey moom, est-ce que sax da ngay ñëw fanaan gàlle tey?
Ah, Zal bi muy ñëw. Lu ne wax na ma ko.
Zal.
Zal waaw.
Zal moom dafa réew.
Zal de lu ne wax ma ko, mu jóge yow ñu fa ñu nar faa xeex sax man ak moom ndax Zal dafa commencé.
Temps yi mooy loolu quoi, damaa wéet.
Dama commencé.
Man kese maa ne ci gàlle.
Jëndal naa la sax looy xel di ndogoo.
Jëndal nga ma ndogoo yooyu noonu.
Yooyu yëpp.
Waaw, baax na, teg ko ne après mooy loolu sax ngoon maa ngi ma toj benn rek nañ wala moo kii ko rek defar ko Yàlla ko mooy loolu am
Naa ko chaque jour ndax man fan yii sax dafa am fu ma war a dem. Dama war a génn mais soriwul.
Yow da ngay dox rek.
Non, doxuma sax de.
Bu dee takkee nii nga fi nekkee si kër gi moom.
Ah, déedéet.
Mel ni comme kii fii nii moom.
Dama am lii rek.
Mooy loolu de, boo melee noonu rek mooy loolu de.
Ëpp naa wax.
Dégg nga de ah.
Li may dox bëriwul de.
Voilà.
Da benn itte bu ndaw la sax laa ko réglé.
Yéen jigéen ñi Yéen jigéen ñi da ngeen mën a dox trop.
Waaw, man kat doxuma, man su ma doxee xam nga man sama néeg rek laay toog di connecté.
Ay sama yaay diw ak sama xarit ak sama yu baax Yooyu noonu bañal loolu de.
Ah, doxuma fenn.
Yéen góor yi, lii war na leen a jaaxal. À chaque fois jigéen ñi dal suñu kaw am dëgg te lu mel ni moo koy waral. Ana lan moo tax nga am jabar bu gën ci jabar yi? Ana lan moo tax nga nekk jigéen bi gën ci jigéen ñi si yow? Nga ne ko fi ñukk, ñàkk a doylu, ñàkk xam sa bopp tax ngay wër di doxaan, ñàkk xam li nga doon tax ngay wër di doxaan. Te pourtant xale bu jigéen bi nga takk dafa bàyyi ndeyam ak baayam sëyal la, ñëw sa kër bañul la dara di la tarbiyewu comme dong ak sëriñam, nga di ko fawe. Li ma ci gën a metti mooy bu doon sax day doxaan ko la sore ñu ne waaw, mais sa xarit benn bakkan lay doxaan te duñ ko xam. Mais yéen góor ñi, dellu si leen seen xel yi, ngeen xam ne Yàlla suñu borom wàcce fi jigéen ñi pour ñu leen di final wala pour ñu leen di torte leen, pour ñu leen di sonal taxul ñu wàcce leen fi. Delloo si leen seeni xel. Pourtant rakk bi nga xam ne tey moo ko taxawoo di ko wërali jabaram, di ko jëlali jabaram kër ndeyam ak kër baayam fa mu nekk, final na ko façon final bu ne, ndax xamatul dara lu ko te ndax jabar ju ko yiir. Ñoom ñaar ñëpp nekk di ko final. Tey xoolal rakkam yi tamit ni ko jariñ. Yéen gaañ yi, delloo si leen seen xel, yéen góor Yàlla, yéen dénk jigéen ñi.
Jàpp ne lu am mën nañ ko waxtaane, su jeexee jeex na bu ñu noonoo. Kon maa ngi lay ñaan nga baal, baal,
Bu ma laal bàyyi ma
Yàlla nañu Yàlla boole baal.
Man
Nekkal ci jàmm, Yàlla sàmm.
yow loolu fi ma sa jabar.
Ji fekk la nga def fii nii. Non. Waaye non, toog. Eh, taxawal, taxawal. Taxawal ñu expliqué la.
Toogal. Sëriñ.
Bàyyi ma.
Sigil. Sigil.
Bàyyi ma nga am séeri, bàyyi ma.
Sigil wax ak yow.
Bàyyi ma nga am séeri.
Sigil waxal ma. Bëgg ma ko woon Bëgg ma ko woon nii.
Kon dara la sa xel rek.
Mais xam nga booba léegi yaa ngi dem. Kenn nekkul ci kër gi, amul kenn ku ma toog.
Bàyyi ma waay.
Kii seexuma moom dara.
Bàyyi.
Kii seexuma moom dara. Kii daa ñëw di ma toggal ndogu rek. Loolu la rek.
Bàyyi, bàyyi ko, daa wax dara.
Kii seexuma moom dara.
Dinaa wax dara.
Kii ak moom di ma toggal ndogu rek. Nekkoo fi, Mor nekkoo fi.
Yow.
Ma woo ko pour mu Loolu la rek, mais nekkoo fi, gisuma la.
Ñi ñaar ñi ñoo ma yab. Ñaar ñi ñoo ma yab. Dimbali wax waa ñaar ñi ñoo ma yab.
Kii dafa ñëw Kii seexuma moom dara.
Dimbali ma laa wax.
Kii seexuma moom dara.
Doo si seexul dara.
Mor, waxal ak moom waaye man maa Yéen nga xam ne yéen da ngeen am jabar di wër di doxaan, bàyyi leen ko, loolu baaxul, ndax mën nga doxaan te doo xam ki ngay doxaan lu mu séq ak sa jabar, n'est-ce pas?
Non, dinaa wax ak moom.
Maa ngi nii, xaw ma woon ne Fatou ak Maguette ay xarit lan, te tey maa ngi nii, indi la ma erreur, indi ma problème tas sama kër. Kon n'est-ce pas, yéen waa Sénégal, yéen ñëpp, loolu bàyyi leen ci xel. Séquence bi nag jeex na, à bientôt. Baol gi TV ñu ngi ñëw ak yeneen séquence yu gën a soxor. Xaar leen ñu, dégg ngeen naa, teg leen seen baaraam foofu, ñu dem te ñëw, dégg ngeen naa.